Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërë ngeen jëfati. Salaatu wassalaam ala rasulillah Sayyidina Muhammad nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Alhamdulillahi al-quddusi fi ghaybil hahuti.
Barka Baay Ñas.
Almutajalli الأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت. والصلاة والسلام على من انبسطت فيه هذه المراتب الخمس، وعلى كل من آمن به من الجن والإنس. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أهلا بمهراب الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بسلك الودود والناصل منصل. أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحاب، وقصدي أن أرى منزلا نصر. سرى المصطفى ليلا ووافى بخمسة. Ñun ñëpp arajna biha wal fadlu lil mutaqaddim. Taqarraba hada rasul wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddun xayral qalba wal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaan dayman ci xadara bi ak ñooñ xadara bi, di gërëm Borom bi subhanahu wa taala mi ñu may kattan, may ñu xel, may ñu barab bi gën ci mbooleem garab yi. Barab yëpp bi ci gën may aadatul baqaay. La tax mu gën a Yàlla ko wax: kullu man alayha wa yabqa. Te barab boobu ka fa des mooy sang mbindaafoon yi. Fa nabqa baqaan bin nabi Muhammadin wa nani simaaril ismi fil farqi wal jami, fil jami wal farqi. Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci loolu yëpp, ay mandarga yoo xam ne ki ko moom mooy Yonent Muhammad, sang bi nga xam ne moom kenn kottu la Yàlla bind. Kurul moom photocopie nga ci moom ak koo mën di doon. Baay Ñas, Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Ñas al Kawlaxi, sang bu tedd boobu, bu rëy boobu, dafa wax ne yonent bi rek kenn kott moom mooy jaam Yàlla. Kurul moom jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu jaamu Yàlla de, jaamu yonent bi nga. Loolu mbindam Cheikh Ibrahim la, lu kenn mës a bind ku du bàyyi. Te am lay yu neex, yu neex yu ko mën a lay ci ak hadis ak waxu Baay. Huwa, kon huwa ku ko moom? Bàyyi dem na ko ak demee huwa. Huwa moom yonent bi Abdu xaqan mooy abdu xaqu bi, abdu xaqu ay xaqan ngay wax pour nëbb muutee la bi, waaye huwa abdul xaq. Wal anaam mboolem bi daafoon yëpp abiduhu ay jaam lañ. Te damay laaj benn soir, borom subhaanahu wa dafa wax mu ne dafa indi ay gaañu tur ul asmi min rasul sara lakum mina diin maa wasa bi. Kon noonu dañ ko wasiyee benn amaana bu ko dégg. Soo ne amul wax yu am ko dof ne am na wax yu ci ay bii moom li ko Yàlla jox du wax yu wasiyee la ko dégg. Romb Ibrahima na pat, romb Moussa, romb Eesa, ñëw ba ci ndam na ko wa awhaynaa ilayka, yow rek laa wax. Ñu ne ko ñii nag mu ne wa wasa bi Ibrahima wa Moussa wa Isa an aqima diin wala tafarraqu. Te loolu képp ku ne aarif bi laa war nga xam ne Yàlla kenn kut la wax mooy dal Muhammad. Su ma ko waxee nag yow jàngale mi nga ne ma yow de déggoo Yàlla wax ne sax yem man waaye yem ma mel na ci yonent bi daa xamul yem moo tax Yàlla wax na xorondom xorondom xam naa ko baax xorondom yii. Kon xam naa ne Yàlla am na ay wax yu muy wax yu mu wax ci Alxuraan, waaye man maa ne Yàlla kenn la wax yu muy dal Muhammad. Te loolu neex na leeral ci àdduna bii. Wax yu benn ruux rek moo jógee ci Yàlla kat mooy anima bëri ruux yi maa la wax benn ruuxul azam rek moo jógee zaat kii rek mooy bëri wax yu ku dul moom sa wax yu ci ma nga ko jëlee. Lu koy leeral ruuxu ci yaram benn wax yu lay am cër yëpp nag seen wax yi fi ko jëlee ci ruux. Kon Yàlla benn wax yu la jox yonent la ko jox point.
فذلك روح الكون سر محمد عليه الصلاة ما.
Xam nga bàyyi buy woy fa saalika ruuxul kaw kawnu bi ruuxu kawnu bi ruuxu la kooku mooy sirru Muhammad kawnu bi ruuxu bi kawnu bii li tax mu nekk fi muy ruux yi tax sama tax mu nekk te ba nga ne kenn moo tey kawnu moo tax Yàlla di wax ne asamaan am nay keneen bu dañ ko gisul. Xam nga ne yaram mooy kaw lu ko tee kii mooy sirru kawnu bi kooku mooy sirru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax gisuñu ko te am na ay kenu ne am na ay kenu kenn yi nga xam ne ñoo composé ruuxu gi. Xamoo ruuxu maxalloom bopp la, ruuxu maxalloom mooy bopp, maalu siyaada ruux mooy bopp. Lu ne ci mën ngaa dagg du dund ba mooy bopp bu dee nga dee. Kon ruuxu maalu siyaadaam ci nit muy ruux fa la dëkk, ci ko yaram ci ko bopp la dëkk. Kon nag ruuxul islam mooy bismillahi rahmaani rahim bi nga wax sànq ba léegi. Lu mu génn rek njadde la Yusuf moo ko wax. Lépp lu waay du commencé ak lu mu mën doon te waxoo bismillahi rahmaani rahim huwa abtar. Kon bu fekkee bismillahi rahmaani rahim bokk ci Faatiha kitab, Faatiha abtar. Foo abtar, Faatiha abtar la du mat. Amin bu ci bokkul fu abtar. Nit bu fekkee dafa am ruu, am yaram, am xol, amoo nafsu, abtar day rek. Amoo si ruu du ñu bind.
Waaw.
Kon Faatihatul kitab neexul xam.
Wax léegi yow isaara faatul kitaab bii saare borom xam-xam yi suñ la bëggee sànq dañ lay ebal ci loo xam ne xamuloo ko pour sa xel di xalaat. Pour nga am problème ñu ne bis naa bokk ci Fatiha, amin bokk ci Fatiha, kon fa fu mu commencé alhamdulilah fu mu yem woon daal leen loolu mu lëf menace lay doon du mat. Li nga wax noonu mooy kon kawlu bi départ wul ci ay suuf ak asamaan, mu ngi départ ci biti yëpp ci bis. Nga xam-xam moo leen jot rek. Xam nga lu tax ñu ne wax loolu, dañ ko xamul. Bis naa ramaa bi fii ñu toll mooy faate bi fii ñu ci asamaan. Loolu moo tax gars yi gëlëm ne faate bokk ne bu ko bokk ci faate, ndax bis naa ramaa bi day nekk bis naa ramaa booba kawlu bi amul. Maa la wax loolu. Bismillahi rahmaani bi muy am booba kaw na amagul. Maa la wax lii, maa la wax lii. Kaw bi mu ngi feeñee ci alhamdulillah. Moo tax aadama ba mu tëddee biir àjjana génn gutoon ay seekal ñu raf ci rek affaire bari mu ne di sotti alhamdulillah moo ko ci ko wax.
Wallahi wallahi.
Lii mooy isaara bi.
Dëgg la waay.
Teg fii ma xaqal na ko. Moo tax baaxoon saalihaat xayra indaka saaban wa xayran maratan wala baaxoon saalihaat. Luy baaxoon saalihaat mooy boo jullee ba pare la ngay def ëpp na ko, ëpp na loolu, ëpp na baaxoon saalihaat. Loolu tuuti la, loolu mooy bu ndaw bi, bu may bi xam may. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah moo tax dina ramad remi malaaka ko ñu ko wax, malaaka ñu ko wax. Faate ba malaaka yi ko moomoon. Léegi nag faate bi xam ni masaar Yàlla ñoo ko moom, nu boobu la ñoo fàtte bi di ngay xam. Moo tax ñu xamal comme diine islam ci yonent bi Cheikh Tidiane Baye ami ne dellu asal cosaan mu ne nga hawdan li badi xatastahala qaraaruhu li masiri hawdan li badi fi turaab yëf pepp dugub ba nga jiwoon ñëwaat na ci kaw. Inni bi madhika ashku innahu nusuk fa innaka alxatmu wal maktum wal malik.
إني بمدحك أصدو إنه النسك فإنك الختم والمكتوم والملك.
Xam nga loolu parabole la. Inni bi madhika ashku innahu nusuk fa innaka alxatmu wal maktumu wal malik. Cheikh Yàlla bàyyi di wëy te maa ngi koy joor ay ma Cheikh Ibrahim, maa ngi jooru di way Seexu Tijaan. Inni bi madhika asdu, maa ngi koy jooru innahu nusuk. Moom loolu mooy sama jaamu Yàlla man Cheikh Ibrahim. Taggu Cheikh mooy bàyyi ne mooy jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Bàyyi su ma ko bind. Inni bi madhika asdu innahu nusuk. Léegi nag déglu naa dama nekk jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla loon du islam iman ihsan shara tariqa haq fa innaka al qatl wal maktum wal malik. Ñetti masa day gën li mooy jaam Yàlla de. Bàyyi yow xamoo ko, lii rek mooy jaam Yàlla. Shariatu tariqatu haq la islam iman ihsan fa innaka al xatmu kii mooy xatm. Waaw, fa innaka al xatm mooy ki tëj. Wal malik wal mulku wal malik mooy buur bi tëj te mooy lim tëj. Fa innaka al xatmu wal maktumu wal malik mooy ki tëj, mooy lim tëj te mooy. Léegi nag bi ñuy pare ñu ne ba ana kon kooku fu muy jaar ba xam ko. Bàyyi mu ne kutim ta kutim ta Cheikh Tidiane bii bàyyi jàngale. Xam nga bàyyi mu wàcc la muy mutazahira. Xam nga xaadatu xaq yi boo jëlee pepp dugub ba nga ji Taxawul ba ca kaw, xam nga am nga aduna de lépp dëgg foog nëbboon nag. Kutimta fi hadat haq te laysa al muxtaar yudrika laa insun wala.
كتبت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك.
Xam nga pourquoi? Lii kenn xamoo kurul kenn ko xam, kenn moo xam kii muy taw sa Muxtaar rek. Jinne yi xamuñ ko, nit ñi xamuñ ko, te yéen nit la yéen xamuñ ko. Lu waral loolu? Lan moo waral loolu? Question bi lii la léegi, lan la ko wax? Waaw, te moom nit la lay tax loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn kott moo xam boppam. Fama warifa muxtaaru ilaa bi nafsi, moom kenn kott moo xam boppam. Yonent bi la moo tax bàyyi fii Sénégal la nga xam ne bàyyi man gars yi ne indi nii qablal baraaya hubuhu shahrul jinaan. Ñu ne ba mu yàgg bàyyi na ko kii mooy muxtaarul baraaya.
إنني قبل البرايا ما مختار البرايا، إنني قبل البرايا مختار البرايا، إنني قبل البرايا.
Bàyyi ma ngay bàyyi ca làmmiñu asal, làmmiñu asal fa la bàyyi di waxee qabla baraaya.
Waaw.
Asal bépp dugub ba nga jub ci suuf sa mooy qabla baraaya. Baraaya nag jumlatul arwaa wal ashbaa wal axira. Dund génn, gattax génn, gub génn, parabole jël bépp dugub bi gars yi ñooy Sénégal, bépp dugub da war a xam ne waaw, bépp dugub Yàlla ko wax Muhammad Rasulullah wala seen maahu.
alladina maahu
As bépp dugub xam na la mooy Muhammad Rasulullah wala seen maahu, Muhammad Rasulullah wala seen maahu, lii mooy bépp dugub. Bépp dugub bi ba nga ko jiyee xam nga dafa ne ko yonent bi waaye day soppati. Xam nga lay nekk, xam ne boo ko xam nga nekk léegi ah Abubakar Siddiq, ah nga ne Abubakar Siddiq, Omar génn, Ousmane génn, Aliou génn, yoon ne pàcc ko taxaw asbax na ko moo tax qabla baraaya ak muxtaar baraaya qabla takwini kiyaani. Cheikh Ibrahim Niass moo woon àddina, moo woon àllaaxira. Jeudi ma ne bàyyi na ko douze pas àddina bàyyi man àllaaxira aljana ji bii bàyyi man.
يرى القلم الأعلى بحكم الحاكمين بأن المعلى وكل
Xam nga man sama waa ji may tagg man Cheikh Ibrahim du ma ko sosal, man duma kontaan ba sosal. Benn waaye dafa wax ne Sang Ndiaye am na 20 woy yoo xam ne dafa yàq, ma ne ko non, ci yow la yàqu waaye yàqul ci man. Indi ko ma woon la teg ko rek ma woon la ne yàqul ci man, yaa ko yàq, ci yow la yàqu. Xam nga wax naa léegi ci magasin benn aaya ngi ne ku ma ne fii dama ko firi, dama wax lan la aaya bi ma boo xam nii mooy alam tara kayfa. Yàlla moo sant parabole, parabole Yàlla sànni ci mboolem mi naa fay ni parabole yooyu Yàlla ko sànni def ko soir. Alam tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin asluha wa faruha tuuti ukulaha kull bismi. Waaw, léegi kalima tayyiba ñu ne mooy laa ilaaha illa. Dafa mel ni dafa ne garab gu xam ne mooy tey xam nga lu yënul maanaam yow xanaa yow yaa bëgg, yow yaa bëgg Yàlla ñaari baat la indi.
Kalima tayyiba ak sa tere tayyiba nga boo takkale ko, kenn gisugul garab goo xam ne dafa dem ba asamaan, weenee dem ba suuf, kenn gisu ko ci àdduna. Gars yi bañ ko bëggee firi nag, dañ koy firee tàndarma, te tàndarma asamaan bi, tàndarma kay fii la yem, fee la yem. Boo dee instant de waaye demagul moo Yàlla nag nee na moom bànqaas ma nga ba asamaan.
Mi ngi ci biir asamaan.
Ci biir dugg na sax ci biir asamaan. Léegi loolu mooy lan? Su boobaa lan la Yàlla lépp ay bi yàgg na fi de, ba léegi mu ngi nekk jànq, jànq, jànq la ba léegi jànq. Kalimatan tayyiba, gars yi ñu ne mooy laa ilaaha illa. Man yaa ko woote téye ko te ba laa ilaaha illa rek sax téyegul, téyegul de. Xam nga laa ilaaha illa, gars yi dañuy font déglu baax. Laa ilaaha dara mu Yàlla la, loolu ngiy tafsiré baax na, waaye dama ne bépp kàddu fu mu bëgg nii, lépp kàddu lu ñuy wax rek yonent bi luy wax rek Yàlla fa mu nekk wax amu fa. Wax boo dégg lu ma rëy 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 ñi may jox ko yonent bi rek attan na ko, attan na ko. Yàlla wax na yonent bi ci tëjël bal qaala balaa xal tëjël xaloo balaa tëjëli boobu Yàlla toogu doon di wax naan alfu ko di nekk nii nii ci jëmm nii, déedéet, du kaddu. Kaddu gi mooy tëjëli bi Yàlla sàkkatu Muhammad. Tëjëli boobu la Yàlla waxee ak gars yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn képp tëjëli boobu la moo doon balaa nag, waaye moo doon du lamiñ la ko waxee woon, du lamiñ comme lamiñ bi ah mukk. Laay bi xal ko la te boobu xal ko amagul.
Gaa ñu ne Yàlla dafa dajale ruuy.
Ah.
فهو تجلي ذات بل هو عينها، فملك العليم هكذا الملكوت.
Lii leen la ci pour dëggal wax bi rek, waaye ruu yi soriwul aalamu arwaax. Kenn ko sa ndigg li am nay ruu yi nekk ci ndigg yi toog, yaram yi moom ci jigéen ñee toog, ruu yi ñun ci góor ñi, yaram ñun ci jigéen ñi. Bu tëjee la xal bu taxaw. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun. Xam nga pourquoi Yàlla defal jigéen? Yaram bi tax. Yaram bi nii moo tax hunna, yaram mooy hunna libaasun arwaax bi, wa antum yow arwaax tamit libaasun. Waaw, xam nga ca aalamu arwaax booba yaram fu nekkoon ci alamu asbaax, ruuf fu nekk. Kon hunna wa antum dëgg la. Xam nga loolu mooy lan? Hunna leen la, xam nga mooy lan? Mboolem wul Yàlla yëpp ñoom ñooy libaasun lakum, ñooy hunna libaasun lakum, wul Yàlla yëpp. Yonent yi nag ñooy wa antum libaasun lahum. Al ulama warasatul anbiya. Al ulama warisatul anbiya. Ulama yooyu nag du ulama yi ngeen yaakaar jàng lu arab rek, commencé jàng ay grand mantiq rek naan nangam nangam nangam, déedéet. Xanaa yéen jàng na grammaire? Du dëgg, grammaire dëgg la. Wóolu wóolu ko xanaa laa mooy naf ilaa man fiyu ilaa isbat ala mooy mawjuud, mawjuud mooy lu teew, mooy ki teew. Anam xanaa nga mën a jàng sa naxu bi, naxu bi nga jàng nga ne allah muy mawjuud, anam koy muy mawjuud, anam allahu mawjuud. Kon xam nga loo ko wax, yow yaay mawjuud, kon Yàlla moom xaayib la. Kon déggoo arab yéen a ko jàng de, man moom jànguma ko, man ci laa ko kafaatoo rek. Laa nafiyu ilaa man fiyu ilaa isbat allahu mawjud. Yi comme Yàlla mooy mawjud, moom rek ma fi nekk nag. Léegi ana Yàlla mi nekk mawjud? Te ba Yàlla kenn du ko, kon yow yaay mawjud ba xanaa. Yow yaa ngi nii, moom maa la gis, te yow mawjud yaa ngi toog, nekkuloo xaaye. Te Yàlla moom nee na man Yàlla maa ko naa xaaye encore.
Mu ne Yàlla wax ko ne mooy Yàlla fadduhum. Kon ana Yàlla? Lii kenn ku nekk ci yow da ko war a seetantal bu baax. Coow yëpp li ma ko war. Waaye dama dégg benn woykat, woykatu musicien, mu neex ma lool. Kooku sama xarit la, Njega Mbay. Moo ne coow la nekk ci bintan ba ñeewul ba ñoo ko war. La ilaha illa Njega Mbay moo ko wax. Mu ne suul ker du ko teree feeñ, suul ker du ko teree feeñ. Nee na suulu mbër nag la nga moom di bëre muy daan ngay ree moo gën. Suxlu mbër di ko suxlu la nga moom moo gën muy bëri di daan ngay ree. Waaye suxlu Baay Ñas la nga la bàyyi rek bàyyi daal gaa yi. Jara xalamul ahla bi hukmi li mbër mi moo jara kooku mooy rukaana.
Wiccaku ñëw lépp bëgg a dal rek. Borom bi sax xam leen kawe yeggu leen fa.
Xam nga rukaanata, rukaanata benn mbër la bu gaaw la bëri bëre bu làmb jëpp rukaanata. Xam nga kooku mooy kan? Mooy naf sa xalq yi. Rukaanata mooy naf sa xalq yi. Ay moom làmb ji moo tax kenn du si Yàlla. Moo tax moom xel du ko gis dana kon xam ne làmb ji rukaanata yi bëri na de. Ñu tey dana fees dal di def live rek. Léegi nag ba mu yàgg nag ma dëkk yonent bi, ma ne ko na rek nga nag. Léegi nag dëkk yonent te yëgul ne yonent moo ko doon ñaanal, parce que moo doon ci biir du ko ñaan waaye yëgu ko, moo ko doon dox di dégg mbóot bi. Mu dem nag daaw làmb ji nag ne yonent bi léegi kaa ñu bëri, yonent ko bismillah. Dañ ko jay. Gaa yi ne ko dëkk man sama gaa yi ne naal dëkk. Kon moom dëkku bëri gaa yi ne naal dëkk. Gaayam yi li nafsi lil fuadi li ruuxi, gaa yi ne ñoo ne nafsu dëkkal waaj. Te xam ne ruuxu googu na nga mooy moom ayib ak yow ak xol bi yëgu ne kii moo ko moom. Yow ma yaas nga sabal kii mooy àq bi. Gaa yi ne ñoo ne la dëkkal kii, fekk yoo xamu ne kii mooy àq bi. Ñu lay jëyee rek ndax ruux ñu lay jëyee rek ngay wax rek. Da nga yeewu rek ndeysaan, yërëm naa la. Yàlla amul lum la mooñee lu dul inka. Yaa ñàkk sens, yaa ñàkk sëriñ, yaa ñàkk xel. Bu ko nangu inka tooke. Xam nga tooke lu ko fi indi, tooke lu ko indi. Sow xam nga ko sow am kay. Ñaari gaa yi xeexoon ñan la, kenn nga rey kenn ka. Yow bi nga lay wax tamit li yaa ko wax da ko fàtte. Woo de xaabil xaabil yaa ko wax de. Loolu moo tax am tooke, moo tax dëgg yi am xorom si. Maam Ibrahima, maam Adama dafa dem àjjana bàyyi leen fi, dafa dem àjjana di xaji Makka bàyyi fi gaay ñaari doom yooyu. Fekk nag dafa am sew sew bu fa am nag, dafa am ñaari biir yoo xam ne kii dafa rafet kay ñaaw, te ñoom ñaar ñu wax kenn ko war a takk jabar, ñu ne yow kii yaaw takk biir bay ka takk biir. Loolu moo doon cosaan bi. Yàlla moo fiir, Yàlla moo fiir. Loolu moo tax takk ko la jege ñu koy aaye. Yàlla même Adama Hawa ëmb na 20 biir yëpp di ay séex, te xoolal Yàlla fiir na be du nangu biir bi ak biir ak biir benn biir sëy. Day jël biir bi ak biir bële, góor gi nekk fii ak góor gi nekk fële ñu séyante, jigéen gi nekk fii ak góor gi nekk fële ñu séyante. Bi ñëw ba ci Xaabil Haabil nag, Xaabil kee moom biir jànqa ba ñaaw, moom siixa bi ñaaw, kii siixa ba rafet. Mu ngo ñu wantal bant bi, Yàlla ñu xool gaa yi wantale, ñu wantale bant bi, Yàlla wàcc benn safara bi taal mu këf nag com dañ koy sànnee ci kaw asamaan te waa ji yëg. Mu ne ko dama lay rey. Mu ne ko non, bul ma rey. Mu ne ko man dama lay rey yow bu jox. Mu ne ko man soo jël soo dama rey, man duma la jéem a rey man. Ibrahima nag dem Makka, ah kii ko Adama bi mu nee Makka nag ndeysaan bay ñëw nag ndeysaan, bi muy dem lépp a neexoon. Adama bi muy dem lépp fi neexoon, waaye xay woo tax na ba lum la rek mu saf xorom. Moso bi musu bi yëpp lum la rek mu am xorom. Ndox mu neex sa boole Adama lay mu am xorom ngir lii.
Bu la suuf mu xonq jee mu soppi su bu ñuul kuk mu laal mu xonq cay. Lii lu xam lii lu fendi caay caay moo fi fendi inkaar moo fi indi inkaar yi. Mboolem loo mos bu naqari te kenn bëggu ko am dëgg li ko fi indi mooy saay saay moo ko fi indi. Inkaar yàgg na fi te xoole kii dafa tooñ juróomi tooñ tooñ inkaar juróomi tooñ la tooñ. Waaw, weddi na ndigalal baayam, weddi na ndigalal Yàlla, dafa nañu watte leen bant ñu gañe ko. Moom ci boppam ki war takk takku ko. Léegi nag comme weddi nga sa baay, weddi nga sa yaay, weddi nga Yàlla mi la digaloon ne la lii la wantal ba nga wut asamaan te weddi nga ko, nga jël sa rakk ànd ak moom dem. Kon yow yaa ngi see ak sa rakk léegi. Mu rey ko boole si rey ko mu juróom yooyu mooy Yàlla ko def. Loolu moo tax àdduna bi am ca musiba yi àdduna bi lii mu fi lii mooy astu mooy cosaan bi. Moo tax li Yàlla njëkk a yónni te du nit am na lu Yàlla njëkk a yónni te du nit. Waaw, Yàlla ko yónni te du nit. Akay mooy baaxoñ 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 ba doon suul waaj com baaxoñ bay yónni woon fële ne ko demal man gaa yi nu muy suulee waaj. Nabi mursal, nabi mursal baaxoñ la moom moo ko ci def la tëdd nit. Te baaxoñ ak mu tëdd daal fële di xaar. Ah, l'islam moo bëri problème, mën na koy dégg. Léegi baaxoñ bay ñëw rey morom ba gas suul ma naa kon nekk baaxoñ mi ngi jàngal nit, kon nekk baaxoñ day jàngal nit, kon nit gën a for baaxoñ. Baaxoñ dem bay jàngal nit ñi woo def te ñu nit gën question baa ngoog. Te baaxoñ bi ñëpp a ñuul. Loolu ñu ngi sant Yàlla baax di ko sànni parabole ci àdduna bi. Te l'islam a ko wax, l'islam man waxuma ko de, Yàlla koy wax ci Alxuraan. Sourate Maïda, sourate Maïda, ku dem gis li ma wax. Cëm baa bi xàq, ay bi xàq la ko ci xàq koy def ci dëkk bi xàq la ko.
Xaqiqa.
Nit li xis bi waaye ci xàq xis ala fekk xàqu la nag te xàqu xam nga ba ne xàqu gaa yi xàqu mooy Yàlla da ngeen feebar. Xàqu du Yàlla, yutu du xàqu, yum du xàqu, ajam du xàqu, safar du xàqu. Waaye yow bu leen sonal wa naaru xàqun lañu wax, wa jannatu xàqun,
Anna siraata haqqun.
Siraat xàqun, lépp ay lépp xàqu la. Léegi lu tax mu nekk xàqu la, lu tax bii yëpp nekk ay xàqu la? Léeg-léeg pourquoi? Lu tax lépp xàqu la? Moo tax xàqu bi moo tax ci kaw gars yi ñu nekk xàqu. Benn xàqu mooy dox ci kum dem kum laa nga nekk xàqu. Ay baykat dofut ba nga jëlee bépp dugub ba xam nga xàqu la woon, waaye mu ne ko jël mu ne tëjali nga dagg affaire ba bàyyi fa ñax ma, bàyyi fa dugub ja, doo ko dagg xàqu la, bul ko laal. Jàll xaq wa zaaqal baatil, xam nga loo mooy la da ngay dagg ñax ma bàyyi fa dugub ja. Waaw, jàll xaq wa zaaqal baatil.
Suuna si.
Jàll al xaqu dëgg may fecc so su ne sim sox waaw ji gi mu ji ba bay jóg lii ma jàll xaq zaaqal baatil xam nga may lan ma dagal ñax mi ina baata kala soxla da ko yàq saay saay loolu yoo leen jàngal sa bopp nag moo demoon ba nekkaat gattax tudd gattax ba bépp dugub gattax luñ bokk tey bépp dugub tey gàncax tey mu nekk gattax lenn buy dox lenn mooy dox ci kaw yow nga nangu ne lii am na te nga ko xool na ne Yàlla moo ngi ci biir su ko defee ay tosofa fi fil fil kulli haykal. Xam nga mbir Yàlla dafa garaaw.
Yàlla moo def tajalli lu ko neex. Subhaana si asra bi abdi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa soriwut. Arqa bu ñëpp la. Pour fépp la. Ba faw la. Tey ana Isra wal mi'raj tey. Fi ñu toog nii ana Isra wal mi'raj. Lan mooy masjidil haram fi ñu toog? Ana masjidil aqsa fi ñu toog? Ana masjidil haza fi ñu toog?
Fépp la.
Fii ñu toog.
Fépp la.
Soriwut. Bàyyi mu ne rek gi gaa yi wax noonu. Foo dem daal, foo nekk bu fa nekk dara lu Yàlla. Boo xamee loolu rek mooy li muy Isra. Ak li ngay xësee ngay def yëpp bàyyi mu dara du tus. Bàyyi ko bind. Téere ba benn ci dëgg nag. Barka Alxuraanul karim li ngay bind noonu. Billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa, dara du ci dëgg. Téere yi ngay bind ci ay Isra benn ci dëgg. Al Isra wal Mihraj. Man ay dama neex Isra wal Mihraj. Neex na ma trop. Te moom rek mooy nekk jaasa, moom rek mooy dox nag ba pinc Yàlla. Isra wal Mihraj mu ngi jeex rek, mu ngi dem rek. Daal di wax du jeex. Ah, bàyyi mu ne du jeex. Yataraqa fil hatta al aan ak ana daay bàyyi ko. Mu ngi dem ba léegi. Bàyyi ko bind. Loolu mbiram Cheikh Ibrahima. Yu'arriqu li zikri sura bi Makka. Xoolal Baye Niass sañ-sañ bi mu am rek. Xoolal Baye ni mu amee mën, ni amee sañ-sañ, te ni amee xam-xam, te li ma kenn xam ko kul moom. Yonent bi nekk Makka, Yàlla di ko rañaane. Ñu ne Yàlla ko rañaane. Même aaya bi waxul Yàlla ko rañaane. Billaahi lasi laa ilaaha, yéen jàngkat yi, man maa leen weddi.
Waaw.
Yàlla waxul moo rañaane yonent bi. Waxul loolu, aaya bi sax waxul, même aaya bi waxul loolu.
ذكرى سراه بمكة وقد كدت أسري أو سريت كذلك. سريت بروحي.
Leer na li.
أقتفي جسم أحمد.
Rek.
فتم لقاء بين ذيل هنالك.
Allahu akbar.
هناك تلاشى الروح بالجسم فانيا وفاني وقتي.
Jeex. Ndeysaan, yaa baax waaye war ñaan waaye ay sama doom ji de. Yow dama ko waxtaanoo te guddi na. Xam nga, gis nga Baye Niass. Gars yi, man dama gis ñu ne sunna, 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 sunna. Sunna mooy lan? Lu ñu du def. Maa loo def ci kanamam, mbaa lu mu digle. Waaw, moom mooy li mu def wala lu mu digle. Mooy li wax, mooy li mu digle. Maa loo def ci kanamam mu bàyyi ko ca. Li mooy sunna. Léegi nag yonent rañaan. Waaw. Waaw, nañ ko rek. Waaw. Waaye na ko fa taw. Yonent mooy seen royukaay, lu mu def rek def leen. Yàllaa ko wax. Yoon jóge na Masjidil Haram, dem Masjidil Aqsa, Isra bi jeex, mu def Mi'raaj. Dem ñëwaat wax lu wala xew, ku ko mën na ko def. Roy leen fii, li muy sunna. Saa woo sunna Rasul sallallahu alayhi wasallam. Baye Niass bi nga xam ne moo digg diine, mu ne sal Mustafa laylan waa fa bi xam sa ñun nag xaraj naa, kon kañ ñu ngi roy ko moom. Xaraj naa bi xaar ñu ngi yëg ko moom. Wala wal fadli mutaqaddim. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu neex naa leeral. Su ma bañu doon weer mbóot, gars yi ñoo sa ñaay weer ma wax la lan la, du ma leen ko waxal. Yaa ngi may xool pour ma leer, du ma ko leeral.
Yow la ñuy déglu de. Yow rek la ñuy déglu.
Xam naa ko. Ñëpp, ñoom ñëpp ngi taw.
Ku la dégluwul du wax de.
Xam nga muus dafa ma gaaw a sàcc kër. Xam nga muraqaba, baatu muraqaba. Muraqaba ci arab, muraqaba ni ngeen ko firee mooy fuug lu mbir. Xam nga muus bu gisee janax day def muraqaba. Muraqaba. Lii mooy muraqaba. Waaye nag muraqaba xaalis moom moo du bii, xam nga ba benn anfas la nekk. Ak muraqaba benn anfas. Xoolal, bii mu ngi yëg, bii mu ngi wàcc. Li may muraqaba benn anfas. Mooy bi day xëcc yéegal, bii di ko wàcce. Benn ijaati wal imtaati, benn ijaati wal imtaati, benn anfas.
Ñu ne waa bàyyi kon lii ku bëgg am li lay def mu ne sidq fil ubudiyya, na sa jàmm dëggu, wala qiyaam fil huquuq rububiyya. Ñaari maqaama ngay boole maa doo dem. Sidq fil ubudiyya wala qiyaam fil huquuq rububiyya. Kàlla Cheikh Ibrahima kuy di lii bind bàyyi waaye Yàlla nekk fii mi daa fay nekk fële xaraam tifaaqan ba pencu Yàlla sax njaay weddi na ko maa ko weddi kooko waxit nag bëgg nekk sama kii d'accord même su ko waxee sama kër ma noppi tamit taxul ma d'accord, taxul ma d'accord. Léeg-léeg ma déglu wax d'accord mu ci te maa ngi bàyyi muy dem. Léeg-léeg ma dem jumaa déglu koy waarate te ñu wax ne ko dëgg. Waaw, damay dem jumaa am koy waarate te ñu wax ne ko dëgg te maa ngi toog foofu. Maa ngi noppi waaye noppi ma nag maa ngi waxoo dëgg, soo ko daw waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Moo tax ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm Cheikh Ibrahim di ndokkeel Seyxul Islam Alaaji Ibrahima Niass
Jërëjëf Sega Ndiaye.
Borom Taïba Niass.
Akbar.
Man li ma nekk ci Taïba bàyyi daa woy ay Taïba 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 ba mu yàgg mu sonn mu ne gars yi xam ngeen kaay leen lii kaay ñu wàcc Taïba yi fa ma lii bil ilmaan. Waaw waaye kuy ñu wàcc maa ma Taïba kon Taïba lan la xaa du saari léegi min naqaar ñu ne ko defee ne mooy maqar rasul jaa aaxir wa hum muqaddam taqarra baxda dububu maraji amina lay laa soxla markaz am markaz am fii muy wax bi an tasa islaama ahla wa afqar islaam axla islam soxra ba bal la. Ah mooy sariya ba sariya boo xam ne tarixa génn ko xaq génn ko marka génn ko boobu soxra la. Moo tax boobu bàyyi ca kanam la ñëwaat nag islam dëgg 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 ci kanam la ñëwaat. Illa wa antum muslimun. Yaa llaziina aamanu ay yéen ñi gëm Yàlla ittaqullah ragal nañ Yàlla fan haqqa tuqaati te wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Loolu lan la lan la kan la Yàlla wax te ñi gëm Yàlla wax kat ñi gëm Yàlla pare waaye ñi gëm Yàlla pare la Yàlla wax wul yéefar yi dina aaya bi Yàlla si amanu yéen ñi gëm Yàlla gëm Yàlla ittaqullah ragal Yàlla xaqa wala tamuutunna illa wa antum yéen ko ragal Yàlla pare xam ne ko ci muslim ku nekk muslim ba am moomin ba gëm nekk ragal Yàlla pare Yàlla yow lay waxal te yow moom la ko Yàlla te ko muslim kon aay bi ñu ngay def jàngkat yi ni ngeen def aay bi Yàlla dina amul gëm nga Yàlla pare kon gëm nga muslim ba gëm Yàlla nekk ci vraiment gëm nga Yàlla yaa ngi ci diini ji gëm nga Yàlla Yàlla ittaqullah la nga ne mu ne xaq tuqaati te yow mii nag boo amee yow pare wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun kon muslim sori na xaqa tuqaati wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun ay dañ lay wax moo tax bi an tasri islam ahla wa afqar foofu la nekk moo tax l'islam baat baa ngi fi mais xam-xam bi nag xam-xam bi jànq la jànq la xam-xamu l'islam jànq la naa ko wax tur bi moom mu ngi fi ba léegi islam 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 ah diine islam diine ana luy diine islam diine islam nit la déglu man layal la ko ci Alxuraan lay boo xam ne soo amul sax doo ko mën a dégg fa aqim wajhaka li diin déglu baax fa aqim wajhaka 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 yaram lay doon nit lay doon li diin hanifan fitrat laahi lazi fatara naas alayha te laa tabdiila li xalqillaahi zaalika lii diinul qayyim zaalika diinul qayyim lii mooy diinu ji jub waaw.
Fitratallahi allati Walakinna akthara annaasi laa ya'lamuun.
Moo tax ñu ngi sant Yàlla baax diine xëy boobu xam-xam la diine bi ci war a nekk li ngay jàng ci arab ci ay mantiq ay usul ak bayaan yooyu du diine sa bopp nga doon wóor di ko jàng di ko seet naa xamoo lan la li nga jàng yëpp sa bopp la naxu bi ngay wax grammaire ba usul ak mantiq ak bayaan ak lépp li ngay jàng ci wala nekk fa sax su ko law usul moo tax Yàlla subhanahu wa taala lu juum ba Yàlla wax Yàlla waxul kenn iqra kitaab bi Kitaabaka, sa téere bi, jàngal sa téere bi, sa téere bi. Ah, xanaa téere bi Yàlla waxu ko te mu ne sa téere bi nag yantiqu ankum aleykum bil haqq encore. Téere Yàlla moom day wax. Léegi nag yooyu suñu bëggee leeral moom da ngay gën a sànq nit ñi, parce que am na ay kër yu bëri yu ne foofu. Téere boobu nga xam day wax, soo ko leeroon nit ñi mu am problème. Téere bi dem waxutoon, waaye tey day wax. Démb amutoon lamiñ di wax, tey na am lamiñ di wax.
Hada kitaabuna.
Waaw, démb asa kitaab naa moom bu Yàlla waxee bii muy téere bi Téere boobu la moo feeñ Sénégal, tudd Baye Niass naan nahnu uula rasul kitaab wasal kitaab.
alaykum bil haqq.
Leer téere bi. Waaw, dama bañ bi guddee, waaye ñu ngi sant Yàlla baax, ñu ngi leen ndokkeel.
Sang bi, li nga yor neex na. Sangay Dëgg la waaye.
Taxta sara. Sama doom taxta sara.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Taxta sara, waxtaan bi neex na. Ane mi ngi gars yi, xoolal gars yi, xam nga taxta sara moom pànk la, parce que moom na man maanaam ko nii rek. Waaye mu ne coña pusul fii, am danaa wax ak gars yi laa wax, poñe ma rek. Ma xam laa ilaaha illallah. Te li muy waxtaan ndeysaan, xikma yi dafay neex. Xam nga yéen, xam nga li ma neex, xikma yi moo neex.
Wax na fi xam-xam yu bëri.
Xam-xam yu bëri yu sew.
Yu bëri la fi wax.
Yow jaay benn affaire rek, nangami million, ñu bañ, ngay ñëw fexe fexe ba amaatee benn million, amaat amaat amaat, te benn affaire bi rek ngay jaay ba léegi. Loolu de moom baax na. Yàlla mi boobu xel.
Mooy xelu àdduna.
Xel moom bu ñu ko amee mu baax ci maa def.
Wallaahi.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm, ñu ngi leen ndokkeel, ñu ngi leen ndokkeel suñu mbokk bii nga xam ne suñu gan la, muhajir la, muhajir la, te ñu ñooy nekk ansaar. Al muhajir wal ansaar ba léegi mu ngi fi, du fi jógee. Zahir bi nag jànk, zahir bi mooy al muhajiroon bi, al muhajiroon mooy ñi nga dem Makka, ah, jëm dem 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 Medina. Muhajir ba léegi, muhajir ak ansaar yaa ngi dox ba léegi nii mu wàcc. Xam nga man am na loo xam su ma ko waxee, am na loo xam su ma ko waxee nit ñi duñ ko attan, parce que dañuy feebar, dañuy sama jaay waxati na. Xam nga même surnika muhajir la, surnika muhajir la. Waaw, liy jóge ci boobu dé moom muhajir la. Ansar ba ne nee di ko xaar bu ñu mën ko ne mën ko xaar ansar. Barka Baay Ñas baax maa ngi nuyu di leen dëkk baax gaa yi, di leen ziyaara, di wax ne caaxu cuufu, caaxu cuuf yoor, caaxu cuuf yoor, caaxu cuuf yoor yaa xewle samedi incha Allah bii ñëw suba bu del si. Yàlla may jàmm ñu ñëpp, ñu fekkee ko ci jàmm, bu ñu am benn problème. Problème bëri na ci àdduna bi, bu ñu ci am benn. Yàlla Yàlla dimbali ñu, wattuñu, Yàlla jox ñu kàttanam, jox ñu pexeem, may ñu jàmm jógee juuju, xool ñu bëti yërmande bu tedd bi, teg ñu loxoom bu tedd bi, may ñu xel yu dal ak xol yu dal ak cër yu wér ak waruwaay yu baax, ñu dem ci jàmm, fekk fa jàmm, nekk fa jàmm, waxtaan ci jàmm, gaa yi bàyyi fa jàmm, dëpp ànd ak jàmm, ñëw suñu kër yi, fekk fa jàmm, lépp nekk jàmm. Asalaamaaleykum, jaay ñooy jàmm.